Moom mii ne dafa bëgg a nekk président de la République. Moo tax mu taxaw di jéem a weddi naan man kii mooy, te ñëpp xam nañu, parce que yow déjà moom xam nga, parce que wanewugul dara, xam parce que kenn xamul ko dara. Mais kii moo wane kii foo ko fekk. Yow fan nga mës a gisee président assemblée nationale boo xam ne mi ngi recevoir ay gan, dafa yor propre, moom gouvernement la yor.
Gouvernement kan la?
Il a son propre gouvernement, am son propre agenda, il passe son temps, El Malick nii ci président assemblée nationale.
Levée de couleur def na.
Li xool da def levée de couleur. Xoolal séminaire mën a bëgg dema Ndiaye yàq fa ñaata kii ba dem di accueillir xaw ma assemblée, président assemblée, xaw ma lan vidéo kii nangam. Xoolal, mais am ko, c'est-à-dire moom dafa moom li Diomaye waroon def moom moo koy def. Léegi Ousmane mi ngi noonu toog ne pat. Boo xoolee El Malick temps yi mooy sonn naan, mooy sonn di jéem a sëlam Ousmane naan waaw Ousmane Sonko noonu kii, mais Ousmane moom ba mu lancé ay bazooka ba saraxe ko ne yow laa woo ne la nga ay toog, Ousmane moom mi ngi ne teg di gérer ses moutons ne pat.
C'est-à-dire xam nga.
Dina def beneen sortie sax, yàggatul.
Waaw.
Oussou dina def beneen sortie.
Sortie boobu nag mooy
Sortie boobu mooy déclencher le processus de séparation.
Non.
Xaw ma kañ lay doon nag, parce qu'il parlera à ses militants obligatoirement.
Xoolal Sortie ba xam nga Day amu ko, xoolal.
Amul patience boobu. Patience bii ñàkk pexe la, mais amu ko.
Amu ko, te xool te du yàgg ndax fi ñu toll mi ngi bëgg a dee. Xam nga ba pare, xam nga lu garaaw mooy ñoom ñaar dañu nekk si benn guerre de nerfs. Fi mu nii remaniement moo leen fi baax, remaniement bi.
Non, remaniement nag, remaniement bii Déthié Fall kaala pour Oussou dafa war a bokk.
Seetloo Déthié temps yi nu mu xaroo.
Abdourahmane kaala pour Diomaye.
Abdourahmane day génn, Abdourahmane.
Pour Diomaye.
Oussou daa bëgg Abdourahmane génn.
Génn.
Diomaye bëgg mu toog.
Mu toog, parce que su Abdourahmane di génn, Déthié moo war a dugg. Te nag bu ñu fàtte ni Déthié dafa defoon nii.
Mais wuy ma, mais Déthié moom.
Gakou tamit.
Wuy ma.
Non, Malick du dugg.
Eh, defal naa kaay ma wax la.
Gakou du dugg.
Wuy ma, wuy ma.
Gouvernement dina metti trop.
Ah.
Xoolal, déggul ma wax la, Déthié tamit am na déception ndax Déthié ba mu war a dugg duggut. Poste bi ñu ko diggoon, poste ba buux nañ ko nee te ba pare Déthié moom ci moo tax ma ne far baaxul. Déthié daa far ak Oussou, te Oussou yoru signature kee ko yor. Seetlu Déthié temps yi, xam nga moo nekkoon moo soppi ko nekk protocole yu Oussou téye saagam. Déthié temps yi tefesoon toog na këram na pat. Paa bee tamit, Paa Camara. Moom dañ ko ne yaa nekk ministre des finances. Boubacar Camara moom dañ ko diggoon ministère des finances, faf Jomaay xëcc dibaa ne ko toogat.
Waaw, par force.
Ñuy reyante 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 pa bi.
Xanaa gisoo ki nekkoon LD, nu mu tudd?
Kii.
Ki newoon LD la te mu nekkoon ministre su mag Ablaye Wade.
Kan?
Decroix.
Decroix.
No, kooku moom.
Avec ses sorties.
Bëgg dugg, mais xam nga ñoom seen problème ñoom ñëpp ñoom.
Mais franchement Man dama jommi sax.
Mais xam nga ñoom li seen problème. Xam nga ñoom li seen problème Waaw non mais dañoo gëm bàyyi da ngay waaru.
Ni mu nekkee woon ci coalition bi ak Macky Sall ak jékki-jékki. Mi man jommi naa man.
Mais Xam nga lu garaaw mooy.
Naan ñii li ñuy def xaw ma leen.
Xoolal, xam nga li garaaw.
Na wax si tëj.
Non, xam nga li garaaw rijaal mooy tey jii ñu usu diggoon poste ñëpp. Ñu toogoon di xaar ku nekk yow, ku nekk usu wax nañ sa poste. Xam usu moom dëgg-dëgg, xam usu nag bëriwul sutura. Ku nekk nee na la yow Adama, yow yaay def ministre de ceci, yow yaay nekk. Ku nekk toog nag di commencé sol yëre ministre. Léegi xoolal, dégg naa ba mu joxee liste bi, kee ne nii xool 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 xool.
An samay nit.
Daay na ko no déedéet, waxul. Xam nga kee du wax. Kee la xam li garaaw, kee bu doon wax mu garaaw, kee bu doon wax mu baax, kee du wax. Xam nga mu def usu dafa ñëw xaabar xaabar tey dossier ñëw taxaw, waaw man lii laa, mais wax na ko sax gouvernement bi xoolal ñëw taxaw, kee xool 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 gis tur yi, xam ne ah ndekete kii mooy kii wu kii, kii mooy kii nitu kii la, kii kii la. Kee xool ba pare na ko waaw ok c'est bon, xoolal kee na ko waaw ok c'est bon, jël teg ne.
Li ko dal assemblée nationale dootu ko dal ci gouvernement bi.
Déedéet. Mais sax na xam nga boobu fekk na boobu téyegul affaire yi.
Waxoon nañ de.
Li ko dal ci assemblée nationale bi du ko dal ci gouvernement bi.
Boobu wax nañ de.
Wax nañ.
Boobu ñu ngi wax naan leen. Asa Diomaye président moo gagné élection yi. Nañ fexe renforcer Diomaye président, la coalition.
Mais kaa wax la bu neex bi.
Mais pourquoi vouloir renforcer De la coalition?
Mais kaa wax la bu neex bi après. Après ku ne wax dernier mot parce que bëgg naa ci balaa 20 heures ma jox la bu neex bi. Te waxoon naa ko, dama koy répété. Assemblée nationale Xam nga Ousso tànn ay nitam.
Oui.
Avant boobu sax dama ñu revenir un peu en arrière, 2022, Ousso tànn titulaire yi, Bass tànn suppléant ya, nitu Bass a dugg.
Oui.
On est d'accord? Rappel ba, parce que boobu c'est important.
Waaw.
Léegi bii passé, Ousso tànn. Ousso ba mu tànnee, Bass bàyyi ko mu tànn, mu tànn, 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 jël ay nitam placé.
Oui.
Nit moom Ousso ba mu jëlee ba mu placé, gisoo bureau bi ni mu yéexee.
Bureau bi assemblée bi.
Bureau ba nag reyantee fa am. Parce que Bass tamit daa dugal ay nitam ci bureau ba. Ma wax la ne foo gis ci bureau bi, nga xam mbir mi yëpp ci bureau lay commencé. Foo gis pro Oussou, pro Bass.
Waay.
Déjà la preuve mi ngi nii. Premier vice président Ismaïla Diallo pro Diomaye la. Te ainsi de suite. Looloo mbir am te ba pare xool tam, xool cafouillage bu fa am. Oussou ba muy dugg day dama ñëw démissionné si. Ba mu génnee démissionné wu ma, parce que ba mu duggee yëf ya ñamaañoo boo benn la. Ma jox la benn bu neex nag pour wax la, confirmer la ne la Oussou ci législative la gëjee téye. Te wax na ko ndax déggoo moom ba muy laaj dafa jël date repère législative ne après législative yi, ndax ñoom seen pacte boobu dafa waroon entrer en jeu après législative yi. Après législative yi nag, résultat est-ce que fa laa yem, résultat yi ñu yu kenn ki bëggoon mu am, amu ko. Mu soppali ko nag, soo fees nag taxaw ne pat.
Waa ji xam ni moom.
Waa ji xam ne Waa ji xam naa téye sama nangam.
nangam.
Léegi nag moo tax remaniement bi yéex, ndax remaniement bi kee Oussou daa bëggoon dugal ay nitam, génneel ñoo xamante ni pourtant moo leen dugaloon de. Waaye ñooñu ba mu leen dugalee, ñooñu dañoo dem ànd ak kee.
Dañoo nekk républicain.
Léegi nag républicain, léegi nag ñooñu la bëgg a buux, kee na ko du ci dal, dafa bëgg a buux ñee dugal ay nitam. Kenn moo tax remaniement bi xam nga comme ñu amuñu état, moo tax état bi taxaw. Mais xoolal beneen bu gën a neex bi mooy xoolal foofu laa jeexalee man te renseignement laay joxe. Ñaar yi da am. Wax naa ko fii, dama koy répété waat. Gouvernement bu buy amaat, Oussou nekkaat encore premier ministre ou pas, du téye gouvernement bi.
C'est clair.
Kooku moom à 100 % sûr. Oussou moom depuis maintenant premier ministre dong la ci tur. Maa gën a nekk premier ministre man. Dina xaabar xaabari, dina bëggal mouton yi fa la yem. Mais Diomaye moo téye gouvernement boobu nii benn. Deuxièmement, local yi di ñëw. Dégg leen baax la may wax nag, local yi.
Suñ fa àggee.
Waaw, non, dañ fa àgg par force moom ak lu mën a xew. Local yi di ñëw moom empreinte Bass la. Diomaye moo géré local yi du début à la fin. Local yi di ñëw, municipal yi di ñëw, ça porte l'empreinte de Bass. Mooy.
Parce que nous serons à 2 ans des élections.
Merci beaucoup. Moo tax Bass moom ma ngi lijjanti pendant que Ousseynou ngi xataraay du jooy naan téyewul. Bass moom mi ngi lijjanti, mi ngi recevoir déet ay maire, mi ngi recevoir ay maire, mi ngi waxtaan di ko di def ay tractation.
Suñu yaay Aminata mi.
Ah, mi ngi kii ak ñeneen yenn maire rek yooyu. Bass moom local, dégg nee naan Oussou législative yi ba mu jàllee la Oussou ja dégg Oussou ab coquille bi la, mais coquille vide la yor. Bu ko neexee nag xaabar xaabar yi bégal mouton yi, mouton yi di kontaan, mais résultat ci ginnaaw. Donc loolu, mais li garaaw man te foofu laa bëgg a jeexalee mooy li nga wax sànq, mooy li yëpp nag moo tax léegi mu taxaw, parce que ñoom ñaar dañu nekk ci benn guerre de nerfs. Oussou neen Oussou c'est pas anodin mu ni du ma démissionner, parce que baat démission boobu ñoom dañ ko doon xaar ci Bass. Bass taxaw léegi bu ne du ma démissionner, di xaar kee dàq ko pour mu victimiser wu génn, kee tamit dana taxaw pat toog. Xam nga ñoom ñaar fi ñu toll nii nekkuñu ci état bi de, seen yëfi bopp lañ nekk ñoom. Moo tax réew mi taxaw. Ñun amatuñu état, ñun en fait ñun.
Mu wax plan de redressement, mu ne ko defal.
Mu ne ko présenté ko.
Xoolal bu ne ko demal.
Yëf la présenté ko. Sa yëf la présenté ko.
Moo tax mu ne plan de redressement présenté.
Dafa discours ba pare dem.
Dem Japon, dem Japon, jaay leen vision 2050.
Vision 2050.
Bàyyi fi plan de redressement.
Kii moom jël plan de redressement.
Demal moom Turquie.
Dama Turquie.
Moom Turquie ba pare woo privé bi pour jaay leen ko moom.
Te wala ba privé jaay kee dem na ba dem ma ni privé bu mu woo moo gën a.
Dafa am lu mu comprendre ci rapport bi. Lu mu xamul woon.
Muy.
C'est-à-dire
C'est grave.
Dans l'enthousiasme. Si le premier ministre dafay li ko neex ci enthousiasme bi.
Tu as raison.
Parce que président dafa ñëw rek, ñu dem élection législative. Ñu gaawloo ko.